Jërë ngeen jëf mbokk yi, maa ngi leen di nuyu fi ma laan di nuyoo, mu di ci Télévision Futurs Médias. Pape Samba yaak Patrick, dawal leen ma xool. Ku bëgg a dee wéqu, Abdoulaye Baldé mi Abdoulaye Wade bëgg a yàq ab deram fan yi yëpp ba léegi kenn déggu ko. Abdoulaye Baldé wax na ci Observateur. Abdoulaye Baldé di fa xamle ne jox na Abdoulaye Wade cër bu mag, waaye nag am na loo xam ne du ko ko nangul. Lan moo tax du ko ko nangul? Nee na munta nangu ANOCI ñu organiser ko, lépp lu ci bon te ñaaw Abdoulaye Wade bëgg ko jël teg ko ci deram. Nee na loolee du ko nangu. Abdoulaye Baldé yamu ca, nee na lépp loo xam ne mas na koo def daf koy assumer. Moom du def di réccu wala muy def naan maa defoon defuma. Lu mu def rek mu leer ko ne moo ko def, daf koy assumer. Leneen lu aju ci wàllu bien mal acquis di am am bu lewul, mu ne moom ñaari kër la ko Yàlla dénk. Waa DIC bu leen neexee nañu ko woolu, buñ ko woowoo dana taxaw expliquer leen lépp. Moom ragalul DIC. Abdoulaye Baldé ko wax ci xët mu njëkk Observateur. DIC googee di division investigation criminelle, keneen ka fa demoon mi ngi muy Awa Ndiaye. Awa Ndiaye borom kuddug 37 500 gi, Awa Ndiaye borom paakab 42 000 francs gi, Awa Ndiaye borom karaafub 47 100 francs. Awa Ndiaye moomee démb moo janoo ak enquête katu DIC yi. Populaire xëy ci dikk ak ñun, laas nañu loolee ñu naan bien mal acquis di am am bu lewul. Lépp loo xamante ne ji gendarme ba mu jàkkaarloo ñoom wax nañu ko ko, Awa Ndiaye daf ko weddi. Benn, nee na amul kër ca Washington, amu ko feneen nit ca bitim réew. Ñaari kër yamu am, benn ca Ouest Foire, ba ca des ci Almadi. Awa Ndiaye leeral na enquête kat yi ana kër googe fan la ko jëlee. Laas dikk ak ñun ci leneen, mu di lan? Njiitu réew mi Macky Sall nee na audit yooyee da cay dem ba jeex, dara la ci dul bañ. Journal bi nañu ma ngi ko waxee ci ndaje mi nga xamante ne ji mi ngi ko doon amal ngir waajal 23 juin. 23 juin nag moom ku ko tudd xel dem fu bari. Yéen kaay bi nañu njiitu réew mi 10 million ak benn la yëkkati ngir ñu màggal bés boobi lee. Kóolute jeex na ci diggante Sénégal ak Banque mondiale. Andil Le Quotidien mi ngi ay jafe-jafe yu doy waar. Journal bi xëy ci dikkaat ak ñun ci leneen. Benn moo di Banque mondiale googee, dépense publique yi ci Sénégal dañ cee am ak jaaxle, ndax ba ñu defee ab gëstu, defub jàngat bu yaa, la ñu gis lii la: am na lu toll ci 50 milliards ak ñeent yoo xam ne dañ koy jël di ko fay ay agent fictif. Agent fictif, bu ngeen ko déggee, mooy ko xam ne turam rek la ñu xam, xamuñu ko ci aadama, xamuñu ko ci Awa. Budget Sénégal loolee ci lay dugg. Ci atum 2000 ba 2010, lii di bor bi nga xam ne Sénégal amee na ko jóge na ci 350 milliards dem ci ñaata? 1750 milliards. Sud Quotidien moom mi dikk ci loolee ak Banque mondiale ak la mu andi. Yëf yi sax dafa am ak parparloo, maanaam nañu séddale budget ba dafa doyul. Populaire ne ko looloo ci gën a tuuti. Wàllu énergie bi, rawatina courant bi, xam nga dañuy subventionné néew ju doole yi, waaye ndimbal loolee ñu doon joxe ngir néew ju doole yi mën a jote ci courant bi, ndeke borom daraja yi, borom doole yi, ñoom la ñuy subventionné. Lampe di tàkk, frise di tàkk, climatiseur di tàkk, lu ne tàkk, te la ñuy fay ci courant na la ko Yàlla nëbb, lu néew la. Wàllu lamb ca laa jëm ak fan? Sunu lamb. Sunu lamb xëy dikk ak ñun ci defub classement roi des arènes kan la. Yéen kaay bi dikk ak ñun ci nii: Balla Gaye ca jiitu, kamu daan topp ci Yékini, Eumeu Sène soog a ñëw. Foofee coow a ngi ci, ndax Eumeu Sène nee na moom loolee gëmu ko, Balla Gaye du roi des arènes am. Leneen lu ma leen di wax jeexalee ko, andil ma Observateur. Kaw téef kii seen nas ndaw la soo xam ne dafa biir ba ca nopp ya. 8 mois de grossesse, benn weer moo ko tee wasin, muy tëb miir. Xam nga lu mu doon def? Sàcc. Kii moom noo def mu jur doomu sàcc, ngeen baal ma nag.